Jàmm.
Incha Allah.
Parce que xamul tax. Dama lay soor. Am na tamit fu mu la wax leen bu la kenn influence Kali. Bàyyi ka Kali, bàyyi li xoolal na gars yi si boppam di ñoom ñoo lay jox looy jox sa njaboot. Gis.
Nee na nga dem. Xam nga bu doon audio boobu la ma jox, ma am gàcce. Mais jabar jee ma woo, ma tegal leen audio jabar ji lu mu si wax. Kaliphone ku baax nga, ko gore nga, maa ne Malick na la woo. Waaw, moom bu toogee live rek ne Kaliphone moom doon fatt, lu tax ngay woo Malick ne na ma woo te maa leen doon fatt? Est-ce que loolu c'est cohérent? Est-ce que loolu c'est cohérent? Non mais c'est honteux.
Te xoolal, ku génn Yàlla indi keneen. Déggoo ma de. So goto yii Allah adda goɗɗo. A faami ko ganda ko.
Gonga.
Allah uddita damal, udda frontière.
Déedéet.
Yàlla tëj yàgg na xaalis.
Ñi la doon dimbali ñu si bëri ñi dem nañu, ñu nekkatuñ ci nguur gi, ñu affaire saay maa ngi fi. Gis nga am naa lu mu lay wax yëpp. Gars yi xamuñu ma. Moo tax ñuy wax.
Dégg nga, ñi la doon dimbali yëpp dem nañ, saawaay maa ngi fi. Est-ce que man maa ko wax ne ko sëñ bi ñi ma doon dimbali dem nañu, yaa ngi fi? Moom moo ma ne saawaay maa ngi fi, maa la fi nekkal. Fu ma ko ñaanee, parce que bëgg na di dugg sama live, may dugal jabaram, mu mel ne teel si lii. Ana chantage? Ana chantage? Fii loolu la ma wax, mu ne ma saawaay ñi la doon dimbali Kaliphone, ñoom Macky Sall ak ministre yi dem nañ, maa ngi fi. Pourtant mu doon ne Kaliphone soof nga, fatt nga ma, sama jabar ñëw na, bàyyi leen ma tranquille, yéen ñëpp bàyyi leen ma, génn leen si man. Da ngeen ko dégg fii. Eh waay sénégalais yi, xanaa gën ngeen ma bëgg.
Ñu nekkatuñ ci nguur gi ñu affaire saay maa ngi fi. Gis nga am naa lu mu lay wax yëpp. Gars yi xamuñu ma. Moo tax ñuy wax. Mais dinañu dee. Gis nga keroog su ma xamoon ni live la ñu nekk, maanaam Kali dàq naa ko, daf ma metti ba ci kanamu Yàlla.
Ah, moo ko waxal boppam de, mu ne xamuloon live ngeen nekk, mu naan Kali dàq naa ko, daf ko métti ba si kanamu Yàlla. Kon xanaa dumaa gagné. Et pourtant lii si suuf la ko wax ne maa ngi fi. Munoon naa bañ a génne audio yi ne yaa fi ne. Saa yi suba door ma foofu dara, waaye te da koy def. Mais maa ko ne doy na, yaa fi ne, mais baax na, bañu ma la nag. Mais sa jabar comportement bi muy def, jour di nga ñëw nga yeewu nga ne Kali lii avertiroon na ma ko. Frère Malick, billahi yoroo jabar ju baax, jabar bu lay enregistré, jabar buy jot sa enregistrement dégg si tur ay Balla Gaye, ay Aziz Ndiaye, ay Elimane Lam, mu waroon gas suul kooku ko jox nit ñi ñu partagé pour nit ñi dégg li nga doon wax. Subhanallah, kooku bëggu la, billahi wallahi wa taalaay, barke alxuraan. Même bu dee ëmb na ba nar a am sa doom, bëggu la, parce que sa jabar bu la suturaalatul bëggu la. Te defoo ko dara, jamoo paaka, dooroo ko are ay or nga ko door ak ay dollar, mu def la nii. Kii boo ko doon mbéj foo jëm ak moom? Kon boo ko doon, non mais laisse tomber, ñu dégg.
Live démb yëpp maa ngi lay seetaan ci guddi. Ba nga pare. Gis nga Pambay. Message ma ko, waxuma ko dara. Mais lépp lu mu wax dëgg la, te li mu wax dafa dugg sama xol, ci loolu mooy defar sa nit.
Nit ku baax la.
Yaa ngi may dégg. Gis nga nit yi, xamal leen ni ñu ngi ci jàmm. Boo toogee tey, nga xamal leen man li ma doon ñaan Yàlla. Ah.
Yàlla sax.
Wax naa ak ñaar ñëpp. Xam nga li ngay wax, man duma la jàngal communication, xam nga li ngay def.
Yii la bëgg. Mu ne bu ma taalee sama live naa wax sénégalais yëpp ñoom ñaar toog nañ, ñu ngi si jàmm, naa ko wax sénégalais yi. Moom mooy wax fii. Léegi ana ku yàq seen vie ngeen woowaat ko di ko naan waxal ñu ngi si jàmm? Sénégalais àtte leen, bu wax dofee na nopp yo wér. Bind leen ko ci anaal yi, nañ koy jàngale ci école yi, CI ba CM2. Kaliphone la gore la honnête. Pourtant mënoon naa ñëw toog ci live ne gars yi Malick Naar ak jabaram ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah, retrouvé wu nañu, teg benn Wally Seck fecc. Bu paree ma ne ko saa xoola daasal foofu dara mu yónnee, mais maa bëggul, je veux pas, je veux pas. Ngeen xool fii ak 2 ans, 3 ans ndax Kali ngaam ni day wow. J'ai 40 et quelques années, ba may xam Malick Naar amul 2 mois. Yàlla yor ma dëpp boobu ba léegi, dama faale ku dul Malick Naar. Respect lay ànd ak nit. Ma gis moom jabaram da koy ñàkkal fayda, man jabaram du ma ñàkkal fayda. Toj dëkk bi yëpp ba ñuy saaga si sama ndey sama baay, mu retourné ma ne ma lii yëpp moom la woon, ma ànd ak ñoom. Déedéet, dama lay bàyyi parce que waroon def lu ñuy saagaa sama ndey ak samay baay, nga comploter sa jëkkër ñuy saagan dem ci internet. Amina bu doon gor la du tëdd ak Malick Naar tey si kaw lal, barke alxuraan. Même bu dee Malick Naar bëgg na ko bay jooy, moom waratul xej ci kër googu, war na rus. Mais amul lu muy rusukaay. Amina amul rusukaay.
Amina ku mu jotal si kaw suuf moo la doon tooñ njëkke, ab dóolkat la.
Du ma la mus a waxati bul def bu la. Kali, man boo yëngoo dama lay yëngal, boo yëngul dama lay yëngal.
Dégg mu ne boo yëngee dama lay yëngal, mooy dama lay jox. Yéen a ko dégg non? Kali, man boo yëngoo dama lay yëngal, boo yëngul dama lay yëngal. Mooy bu ma waxee si ñoom daf may jox, bu ma waxul si ñoom daf may jox. Ana bunt bu ñu tëj? Ana robinet bu ñu tëj? Rox, ana robinet bu ñu tëj? Man maa ne bëggatuma. Yéen a ko dégg. Mu ne Kali, boo waxee si ñun damay jox, boo waxul si ñun damay jox. Mais maa ko ne baax na sëñ bi, bëri nga million lool, jërëjëf, maa doyal, dama regg. 20 millions yi ma joxe moo bëri, fii ak 50 ans mënul jeex. Rox, xanaa du may gor. Yaa ko dégg? Mu ne boo waxee si man dama lay jox, boo waxee dama lay yëngal. Déglu leen ak yeneen, déglul.
Xarit nga. Du ma la seetaan ngay toog, da nga yor kër, da nga yor njaboot. Li ma mën ñeneen ñi mënuñu ko. Ñu nekk sa panel yëpp mënuñu ko. Ci mën ku ci mën ku nekk 100 000 francs la lay jox wala affaire yi. Gis nga, dama lay expliquer. Gis nga géemu bandi. Da nga koy kaboy nga koy jox mu ci film bi. Moom laa def gars yi. Dama xam ñan ñooy ñan. Ci problème bi daf may yee, daf ma ubbi lépp. Gis nga démb lu tax déggaatuma ci ngoon. Dama lijjanti na ma sama jabar ñaate sama kër. Di préparé waat.
Démb lu tax dégg waatoo ma si ngoon mooy daf may woo, moom moo may woo. Bu doon tey waxtaan ak jabar ji téléphone ba ne jabar ji lan ngay tax ngay ñëwaat, jabar ji ne ko bàyyil Kaliphone, kon dootuma woo. Bu dee jabar ji maa leen doon déranger ba mu dawoon, parce que loolu la sànq si live rox, mu ne man maa ko doon déranger mu bàyyi pour Malick na ma bàyyi. Moom du ñibbi si tey kër ga, woowul kenn ci kaw suuf mu woo ma di ma sant di ma gërëm. Ana lu cohérent foofu? Man fan laa ko déranger ak lu ma ko fenal ak lu ma ko sosal? Dinaa ñëw si gel yi, nee na maa koy may ay gel, dinaa si ñëw ndax Malick bu mu ko waxee dugalal sa loxo si safara dina ko dugal. Bu leen ma poussé waay, na ma poussé pas, yéen a ma tooñ nag. Saagawu ma leen, xasuma leen, mais damay seetal sama der, sama bopp moo ma leen gënal yéen ñaar ñëpp. Ñu déglu.
Dem jëliwaat mindaan bi, organiser waat lépp. Te ñëwaat nañ ci kër gi, ñu ngi ci jàmm. Woowuñu keneen, yow lañu woo. Te
Woowuñu keneen, yow lañu woo. Woowuñu keneen, yow lañu woo. Ana buntu bu tëj? Woowuñu keneen, yow lañu woo. Ana buntu bu tëj, Rox? Ana buntu bu tëj? Bu buntu bi tëjoon kay ñeneen la ñu woo, man duñ ma woo, ma xam ne buntu yi tëj na. Yéen a dégg. Woowuñu keneen, yow lañu woo. Mais man maa ne man ngeen woo, mais man doy na, xanaa du maa gore. Ana ko topp xaalis? Topp ma xaalis. Pourtant patron bi mooy wax ni le boss, le jeune milliardaire, mu ne woowuñu keneen ginnaaw ba ma jëli jee jànk bi jël Amina, yow la nu woo. Xanaa loolu rek dafa baax. Bu ma génnewuloon audio yi, kuy xam si kaw suuf man la nu woo, mais dama bëgg yégal àdduna man la ñu woo, mais man baax na, ma ne bu leen ma woowati, man dootu leen dégg sama allo, yéen it bu leen ma woowati. Saagawu ma leen, tafu ma leen, xaayuma seen sutura, dugguma leen léegi seen vie privée, mais damay setal sama der. Aka maa gore, maa fi mënoon toog wax Amina lu mu fi wax yépp depuis keroog, mais duma ko def parce que dama leen ko promettre woon. Man gore diw ma ba ngeen ma mayee dem leen ne jërëjëf. Kon ngeen di wane ay facture rek wala Amina dugg naan Malick Naar may na ko 10 millions et après kan moo forcé Malick Naar mu may ma 100 millions? Ñaata nit lañ fi may kër, des kër de cinquantaine millions? Ñaata nit lañ fi may jama? Est-ce que ñooñu dañoo demander dara? 10 millions da di xaalis. Man ma ne la perte naa si casino 20 millions, nga naan ay 10 millions. Yéen la 10 millions tiital Amina Poté, parce que si toroxtaange nga jóge ca Kaolack, ca sonn booy ba. Ñi ma xam xam nañu Kali perte na 20 millions ci 7 mois ci casino. Moo tax ma ne bàyyi naa casino, du lu baax. Waa casino ñu ngi may seetaan, ñu ngi may déglu, sama àndandoo xam nañ loolu, sama waa kër xam nañ loolu. Mais xam nga lu tax ma sant Yàlla? 20 millions yi ma perte ci casino, agressé wu ma ko nit, reyu ma nit, triandé wu ma ko nit. Sinon heure bi dinañ ma def mandat d'arrêt ne Kaliphone dafa yore diw 1000 francs. Réseaux sociaux lay waxe. Kon yéen la xaalis tiital. Moo tax ma bëggoon woon sénégalais naan Kali xaalis lay jaamu. Yéen a xamul Kali. Kali dafa rekk balaa mu ñëw Paris. Maa gën a sonn ñëpp nag, mais dama ànd ak sama ngor. Après ngeen di comprendre.
Gis nga, dama lay wax rek, Amina jigéen la.
Te gis nga li mu def, wax na la ko, nee na la moom moo def lépp.
Si si, wax na ko.
Yaa ngi may dégg?
Si si.
Mais xoolal li mu wax, dama ci d'accord parce que nee na dafa bëgg dimbali, dafa bëgg ma delluwaat ginnaaw. Loolu jàllale ko.
Waaw.
Jàllale ko.
Loolu naa ko jàllale. Mais est-ce que dafa bëgg a dellu ginnaaw bu wax ak Kaliphone? Waxul loolu. Nee na si lu mu nekk dafa bëgg dellu ginnaaw mooy xaalis muy may yeneen nit ñi. Amina loolu la mer. Ay may na Wally Seck 25 000 dollars. Man 1 million, 2 millions. Merul loolu. Malick a taxaw ne may na Wally Seck 25 000 dollars. 25 000 dollars nag Amina daf ko waroon jël tabax ko kër Sénégal. Mu mer ne Wally Seck am na alal bu dul jeex ba am immeuble am ay huit huit. Malick Naar sama jëkkër ngay may ay 25 000 dollars, doo nit. Loolu la mer. Waxal dëgg bi. Benn 1 million, 2 millions bu ñu may Kaliphone, loolu da di dara. Taxaw ne may na ñoom Boucher, may na ñoom ñaaxarañ loo ña, may na ñoom Metsop, loolu bu ko dajalee iPhone 5, iPhone ak 5 millions la. Ñooñu la mere parce que dafa ne gisul njëriñu ñooñu. Mais benn Kaliphone mu ngi invité Amina Poté bu ñu ko mayee merul ci loolu. Doo wax dëgg bi Amina. Parce que benn Metsop bu ñu may téléphone, Metsop musul ne yeesaay yeesaay Malick Naar. Benn ñaaxarañ loo bu ñu may téléphone musul ne Metsop yeesaay Malick Naar. Nañoon te dëgg. Te bu leen ma ñëw loo, bu leen ma wax loo, bu leen ma tooñ. Déglul Malick ne ma waxal loolu yëpp. Kon fu ma leen déranger? Te pourtant bu ma waxoon loolu yëpp ñëw taal rek sama live, gars yi Malick mu ngi bekk ak Amina, nee na mu ngi sant, mu ngi gërëm ñëpp. Bu ma paree ma ne ko sëñ bi joxel dara parce que def naa pub day joxe, mais maa bëggul. Da ngeen di fontu rek.
Moomu la. Kenn moomu la.
Waaw, kenn moomu ma.
Man sama frère nga, sama gain nga. Xamul la.
Waaw.
Dama lay soxla sama côté.
Ah ah.
Ñeneen.
Ah ah, sama frère nga, sama gaañ nga, dama lay soxla sama côté. Waaye Rox sama xarit nga waay. Rox sama team yëpp xam nañ ne Kaliphone foowul waay. Malick Naar moo ne Kaliphone dama la soxla sa côté, Kaliphone forcé wul boppam. Xam nga ma génnoon fii ne man dama Malick Naar moo ma soxla côté, ñu ne yow Malick Naar dàq na la. Mais lu mu wax, dama la soxla sama côté. Ay waay naar bi yaa dof, yaa wéradi, yaa ay ponkal, yaa am alal, ku baax nga, barke Alxuraan. Bañuma la nag mon frère Malick Naar. Li nga ma mës a defaral yépp Yàlla na ko Yàlla soppi la ko defal la ko ay milliards. Du ma la saaga. Ute naag ñee. Rox de saaga na la, man de saagawuma la. Du ma la saaga, je vais pas le faire. Te pourtant maa dàq ñëpp saaga, mais du ma ko def. Tu es mon frère Malick Naar, comme ni nga ko waxee. Yaa ko wax nga ne danga ma soxla sa wet. Amina Poté foo ne? Léegi bu doon Amina Poté dafa ne Malick Naar Kaliphone mooy tas sunu sëy, est-ce que Malick Naar dina ma woo di ma ne dama la soxla sama wet? Dafay ne sama jabar nee na nga dem ma dem. Ni wante dëgg, ni wante dëgg, lu yenu maanaa am nag lu yenul maanaa. Déglu leen.
Soxlawuma leen bi mooy mille fois ma la koy wax. Parce que
Mu ne soxlawul ñeneen ñi, soxluma leen, bii mooy mille fois ma leen di koy wax, yow laa soxla. Déglul, déglul, déglul. May leen.
Bu yoon jeexul tooñ du jeex. Problème du jeex. Mën naa am fi dara tey mu dal sama njaboot, kan moo koy war a leeral? Ku may soxla yow.
Waaw. Dara mën na dal njabootam, ku koy leeral yow. Leer na wala leerul? Kan ma wax lii? La boss. Mu ne Kali dama la soxla sama wet parce que mën naa fi am dara, sama njaboot am problème, kan moo ko nar a leeral? Yow. Yàlla bul problème am sa njaboot frère ba ma nar ko leeral. Yàlla bu la dara dal ak sa njaboot ba ma toog fi nar a leeral. Bu naree leer tamit dinaa leeral, amul benn problème, yow ñoo far. Ana bunt bu ñu tëj fii? Yéen ñii di daw di yuuxu yëpp dañoo tëj bunt yi, moo tax mu enregistré, moo tax mu teg audio yi. Kaliphone bëggul coow li jeex, Kaliphone daf si am xaalis. Sénégalais yi dofunu, Sénégalais yëpp ànd ak man tey, plus de 30 000 personnes di la seetaan ngay teg ay dëgg. Paa yeeg maire yeeg màgget yeeg sëriñ yeeg député yeeg ministre, juge, commandant, commissaire, Sonko, Diomaye, Macky Sall ak Marème Faye Sall, ñëpp ne nañu Kali il est verdict. Bu doon xaalis moom ma yitteeloon, lii mu wax dafa sedd xol, dama la soxla. Ngeen toog fii naan ay Luy xaalis.
Gain, xoolal, man dama la wax Yàlla. Bul demee émotion si man, xam nga nooy demee. Sama copain la, lu ma bëgg a wax, woo ma téléphone, nga ne ma gaañ lii ak lii ak lii ak lii.
Incha Allah.
Ma wax la sama xalaat. Boo nekkee ci situation, je suis toujours là pour yow. Ni ma lay joxee la.
Ma foofu benn xoola 2000 dollars léegi mu wéef ma. Jaaraama frère ka mojo, sincèrement ku baax nga. Sa jabar mooy défaut, bañuma la, barke yonent bi. Sa waa kër ñu ngi may seetaan, ñoom Marème Naar, xam nañ ne qualité wu la xol bu bon moo tax saagawuma la, waxuma la lu ñaaw. Tu es un frère, mais sa jabar du ko baax. Sa xarit ak la koy wax nag, bu leen tas, Yàlla bu leen tas, mais tey ko nga ne ko xool naa ba xool soxna si nag, foog nga defaraat sa pecc. Mu tuub, mu jéggalu la, mu retourné waat à zéro, mu nekkaat nit, kenn soxorewu ko. Exactement, on revient.
Lay continuer joxe, nit mënu ko dagg, dara mënu fi changer.
Ah.
Door bien.
Dama lay continuer di jox, nit mënu ko.
Ñeneen seen wërsëg dafa këpp ci yow. Xam nga dama doon jox ñeneen. Mais ñooñu seen wërsëg këpp na. Parce que xoolal, buñ ma doon saaga fii bu suba li ma des. Du ma wuyu, du ma génn. Damay kon dox sama soxla. Nekk ci jàmm, nekk sama njaboot ci jàmm. Waaw, ma lay jaajëfal nag bu baax a baax a baax, sa taxawaay dañ ko, Yàlla moo lay fay.
Yàlla dogaloon, ñaanal ma ko Yàlla nga dem ba amatoo si ngay xamee ni maa gën a gore ñëpp.
Ndeysaan.
Mais si coow li ba mu amee, nga gis ñii di profité, Yàlla na sëy bi tas. Loolu du woon wax depuis au début, wax naa leen ko.
Dëgg dëgg la wax.
Sëy bi du tas parce que dama laaj Amina, mu ne bëgg na sawaay, sawaay ne bëgg na ko. Problème nag bu amee, dañuy xool nuñ ko réglé.
Dëgg la.
Tey Sénégalais yu bëri ku ne saaga ma li yëpp Kaliphone mu ngi défendre Malick Naar, te xam ñu ndeysaan, gis nga Amina wax na ko, jeu bi yëpp moom moo ko joué. Kon léegi bu ma doon faral Amina ci ay Xam nga.
Loolu jàllale ko tey. Jàllale ko tey.
Xam nga.
Jàllale ko tey, jàllale ko tey. Boos bi mu ne naa ko jàllale. Ana robinet buñ tëj? Boos bi mu noon ne Kali bul fi wax dara, soxla tuñ la, noppil, on n'a pas besoin de toi. Bu doon dañ ma bàyyi audio yi ngeen naroon déglu. Kali, on n'a pas besoin de toi, tu nous emmerdes. Loolu jàllale ko tey.